Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk mi wax ne dafay laaj nag ne ndax jigéen boo xamee ne boroom këram da koy xañ ay xàqam ci dépasse, ci wàllu dund, du ko jox lam ko war a jox, te fekk moom mu xam denc boroom këram, ndax sañ na faa jël dara wala déet? Waaye ne laaj boobu day jaar na fi ba tàyyi, waaye duñ dañ di ci tontu ndax dafa doon lu ne ci terrain bi di dox waxtu nekk mu faral ñu muy gaar lu bare bari. Waaye nag loolu dafa amoon ci xew-xew bu leer boo xam ne Hind, Sayyidatuna Hind, soxna Abu Sufyaan radiyallahu taala anhu, moo ma si dikk ci yonent bi ne ko Abu Sufyaan day dafay nit ku nay, du ma jox ci dépense lu ma doy maag sama njaboot, ndax mën na maa jël ci alalam lu ma mottale? Yonent bi ne ko waaw, xuzi min maalihi bil ma'ruf maa yakfika wa yakfi waladaki, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Ne ko ginnaaw xam nga dencam, dee ci jël lu la doy, waaye bil ma'ruf nag mooy nay tege ci kaw njekk te mooy na doon lu yoonu maanaa. Waaw, kon loola moom yonent bi ci tontu comme noonu, donte ulama yi wut nañ ci ba xam fii ndax qadaa la wala tashri' la, waaye yooyu yeneen la. Liñ ma xam rek mooy jigéen ji daal ginnaaw dundam góor gi la woon, bu fekkee wér na ko ne góor gi am na ko, naya taxit du ko ko jox na ina bay soxna rajulun saxiix googu la waxoon ci xadis ba, kon loolu ko ci jàpp. Bu wér ko na nayatee mu jox ko ko, nayatee mu jox ko ci lu mat, ginnaaw xam na bu denc mën na ciy jël. Ulama yenn yi nag yaatal ko ba xiyaas yi ne képp koo xam ne dafa yor sa xaq te mënoo caa jot, tam wér la ne bakkan moo tee mu jox la ko, dug tële dug ñàkk. Boo xamee ab dencam wala nga am pexe yoo mën a def ba jël sa xaq, lislaam tan la ko may. Waaye ñu def ne sartum nag bu fekkee du la yóbbi ay fitna, lu mel fitnatul qatl, kii qatul yedd, comme tey koo xam ne boo ameel na la xaq nga xam fa muy denc, nga war faa ma dem jël lu tolloog sa xaq ja ngir ne boo toppee di ko laaj du la ko jox, sañ nga ko, waaye na fekk ne mu wóor la ne tuumaal ak sàcc bay dagg sa loxo du la ci fekk, wala di tëj kaso, wala di ay fitna. Waaw, loolu daal kon ni ko noonu la demee. Kon saa yoo xamee ne daal nit ki yore na la xaq joo xam ne mënoo caa jot, nga mën def yeneen pexe ba jot ca tayam ca, lislaam maye na ko, waaye na fekk ne bu mu doon anam goo xam ne mën laa teg yeneen fitna yoo xam ne muñoon sax sa xaq yooyu moo koy gën ci yow. Wallahu taala alam bi sawaab. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waa daara Nuuru Daara, maa ngi leen nuyu baax te di leen siyaar baax te di leen ndokkeel. Waa kay jël suñ bi yoo xam ne dafay laaj comme ku doon toog di def lu mel ne werdul maaxuus wala zikr, bu ko ni nuyoo ndax di dagg fay ko wala déet. Waaw, ma ki ñi njëkk a wax rek mooy ki fekk ku toog ne ci yitte yu mel noonu, leen joxoon maay saxal nañu taamu wun nuyoo gi, ndax nuyoo ibaadaat yi nga xam ne wala awaamir yi nga xam ne muhallal la, maanaam dañ ko wutal yilla. Yilla ji mooy li yéen wax ci yenn xadis ne awala adullukum ala shay'in ida faaltumuhu taxaababtum, daane afshu assalaama fi ma baynakum wala afshu salaama baynakum. Ñu ne kon ifsha salaam mooy di nuyoo wante nuyoo bi lislaam santaane mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah, badrul mahabbati wal mawadda lañ ci taamu, maanaam daal njëmbat cofeel ci xoli jullit ñi, ak it izhaaru ash-sha'air ad-diniya, wone mandargay lislaam, ak it ji ak cofeel, ndax nuyoo wante dina waral miinante, mooy lu ñu ne awwalu asbaabi taaluf assalaam, awwalu istilabi naka doon istijlaabul mahabbati bisalaam, maanaam coxeet ba soppante daal lañ ci taamu. Atte bi amit mooy ilqaau taxiyati awwalan it, maanaam batu bi ilqaai taxiya njëkki ko, xokkum booy mustahab la, mandub la wala sunna, waaye delloo gi waajib la. Moo tax kon li Yàlla mooy nit ki bu fekkee ki ne ci yitte, te ñooy tudd nañ ci lu mat 15, ku mel ne kuy jàng Alxuraan, kuy jikkar, kuy wax labbayk allahumma labbayk, ak muhaddis bi jàngale xadis, ak gëstukatu xam-xam bi, ak kii waaraate wala kii xutba wala ki leen di déglu wala kuy jàng sax leçon yu muy répété ay yoon ngir bëgg koo dégg, ak kiy jàngale, ak ki nekk ak soxnaam, ni ku nekk ak soxnaam ci yenn tolluwaay yi, ak koo xam ne dafay atte, ab qaadi, attekat boo xam mi ngi teewlu ñi muy atte, naka noonu ki nekk ci wanag. Ñun ñëpp dañoo wax ne lañ gën a taamu mooy nga ñàkk leen a nuyu, rawatina nag boo xamee ne yow mi koy ñàkk a nuyu, moom ma nga ñàkk a nuyu dana xam li tax nga ñàkk ko nuyu. Ndax li nuyu li ci sam ji mooy jullit boo nuyu rek bu yàggee mu xam ne jàppaloo ko dara ci ay tayit, bu yàggee miinante am seen diggante, soppante am fa, loolu lislaam taamu. Kon it ki nekk yitte joxe boo ko nuyoo danga ko déranger, te mu wér leen boo ko nuyu du tax mu jàppale ci ab safaan, day xam ne da ngaa dégg diine rek, ko kon ñàkk gaa nuyu lañ gën a taamu. Waaw, amma bu xasee bu nuyoo nag, jalsatu zikri bi.
Bi nga toog ndax da ngay dagg pour delloo kum nuyoo? Bu fekkee dagg nga pour delloo kum nuyoo, boo noppee da ngay tàmbaliwaat. Bu dee wirdu maaxuus moom, saa yoo ko daggee wax dara lu ci bokkul, boo noppee da ngay tàmbaliwaat. Jàpp nañ ne nag ki toog di ko def, bu nit dikkee nuyu ko tam xam ne bu fayul waaja ci sansa, waaja du ko jàppe ak xeeb wala ak ñàkk yittewoo ci wàllu diine, dana xam ne lim jàpp tax. Boobaa lañ gënal mooy ñàkk gee nuyu, ñàkk gee delum nuyoo, xiyaas ko ci yenn jaamu Yàlla yi nga xam ne du farata, te bu ci nekkee buñ la nuyoo duñ taamu nga di ko fay, dañuy bàyyi ba nga noppi. Rawat lu mel ne noddu ak lu mel ne li xam yooyu sax bokk na bari yu bari lim sax ngeen taamuñ ku ci nuyu nit ki noddu, waxtu mi noddu bëggu koy nuyu, mbaa ku ko nuyu na la junj ci loxo rek ba nga xam ne lim jàpp tax, bu noppee mu soog ne wax aleykum salaam. Kon kii werdu yi mën na xiyaas boppam comme foofa rek. Bu dee yeneen li mooy werdu bi nag, comme yooyu lu ñuy wax miftaax bi xaatima, comme tey ñaan di tàmbale ay a'uuzu bi kalimatillahi taammaati ay bismillah la ci mel noonu, ak jeexantal comme laa ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lahu, salaatu ala nabi ba ñaan yooyu lépp ci la bokk. Waaw, du ci seen bàyyi dara. Bu dee ci werdul xaatam bi sax moom sëñ bi daa bindal boppam ne lim ci bind lépp dañ ko war a jàngale. Waaw, kon bu fekkee ci yenn werd yi noonu la, ndax dañuy wax ne ci ñoom nit Yàlla yooyu duwaa boo seen, ñaan boo seen, danay faral di am kalimatu sir, mooy baat boo xam ne xëy na ci la mboot may tënku. Te werd nag ñaari cosaan yi rek la am: al waxyu wala al ilham. Ilham mooy la nga xam ne suñu borom da koo jagle lenn ci ay nit ñi nga xamee ne seenu ragal Yàlla ak seenu topp Yàlla ak tege ci sunna si Yonent bi sallam may na leen suñu borom di leen dee ci dara. Loolu layal nañ ko fi ba tàyyi. Bu dee waxyu nag moo di jóge ci Yonent bi alayhi salaam. Waaye sart bi tegtale man ilham lay tax ñu sañ koo jëfandikoo it day doon loo xam ne dafay dëppoo ak sunna, maa dafay dëppoo ak waxyu. Waaye nit ku Yàlla bu njëkk moom indi fi tey lu mel ne ak zikr boo xam ne lislaam xamu ko mbaa lislaam da koo gàntu woon, loola kenn du ko ci topp. Waaye bu fekkee nag a'uuzu bi kalimatillahi taammaati goo nga xam ne Yonent bi soññee la ba tàyyi, tegtale njariñ ci ne ci wax ko ñetti yoon suba ngoon, nitu Yàlla ki dikki di la ko wax loo suba ngoon, day mel ne wax yu ba la la jotli rek. Moo tax loolu donte ilham la, waaye wax yu ba lay jotli rek. Kon sartu ilham pour ñu nangu ko di ci topp nit mooy day bañ a woroo ak li Yonent bi jàngale ci sunna boppam si ci dara. Waaw, moo tax kon werd yooyu la, ci diggante yooyu la, ilham bu set wecc wala wax yi. Wax yi bi nag mooy loo xam ne yonente yee ko moom, ilham mooy li Yàlla jagleel wàllu yi. Waaye li Yàlla jagleel wàllu yi bala koy sañ a def ñu di ko ca topp yi, day doon loo xam ne boo ko nattee ci àndaari sariya yi gis mu dëppoo ci ak moom. Comme tey mun la jàngal Alxuraan, fekk Alxuraan jikko na wax jàngal Alxuraan, sunna waxoon na jàngal Alxuraan ak yeneen ak yeneen. Bu ko defee nag kalima sir boobu muy wax moo waral ñuy wax ne doo ca bàyyi wàññi dara. Da ngay seen ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy jàngal Barra ibn Azib benn hadis, maanaam benn ñaan boo xam ne ak léemaay la ci guddi. Bi mu dikkee ba egsi ci amantu bi kitaabika alladi anzalta wa bi nabiyyika alladi arsalta, neen ci ëllëg sa Barra di ko gaaraat ci kanamu Yonent bi alayhi salaatu salaam ngir ba xam mokkal na ko, daal di wax ne amantu bi kitaabika alladi anzalta wa bi rasulika alladi arsalta. Yonent bi ko déedéet, wa bi nabiyyika alladi arsalta. Ku ne xam ne ni wa bi rasulika bi nabiyyika ñoo bokk benn maanaa. Waaw, moo tax am ku ci wax ba naan sax lii yoon ci ñaan mooy nga tënku ca baat ya nga ca jote, nga tënku baat ya. Moo tax kon doo ca yokk dara, waaye doo ca it wàññi dara, ndax la mënte gay tënku comme noona. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Laaj bi de xam naa defe naa leen sama bopp, damay tontu li ma dégg rek. Bu fekkee da ngay laaj ba xam koo moon bori julli mi fay, ndax bu koy fay naafile yi mu doon julli da koy fayaale wala déet. Comme te ki nga xam ne balaa julli tisbaar dana julli ñaar rakka, bu julli tisbaar pare dana julli ñaar rakka, ndax bu faatoon tisbaar bu koy fay day fayaale naafile yi? Déedéet, naafile yi ci mazhab bi kenn du ko fay, kenn du ko fay. Julli koy faat it liñ ci xam mooy Yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa wax ci benn xadis ne man naama an salaatin aw nasiha falyusalliha iza zakaraha, ni képp ko xam dafa nelaw wala mu fàtte ci la yégal bépp ngànt bu tee julli ki daal, saa yu ngànt la ñëwee na jóg julli julli googu, juru mu xaar mu koy xaare suba, jur mu ko xaare ëllëg. Fekkee ne daa am bari julli yu bari yu ko faat nag, mu di ko fayee kem na mu ko ne kem kàttanam. Waaw, waaye daal ñàkk ge fay ëpp naa def. Naka noonu bu fekkee li ma dégg ci laaj mooy naafile yooyu mu baaxoo julli ci tisbaar jeeg ci suba jeeg ci doon, ndax da ko ci boole ci fay gi? Déedéet, yooyu du ko ci boole. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk ma dafay laaj nag takkub sëy ñaata ponk la am, ñaata farata la am yi ci munta ñàkk. Yooyu day fuqahaa yi daan ci tudd ñeent ba juróom. Ba ci jiitu mooy kilifa. Sëy bi munta ñàkk am kilifa, ndax Yonent bi waxoon ne ayyuma imra'atin nakahat bi ghayri izni waliyyiha fa nikaahuha baatil. Waxaat feneen ne laa nikaaha illa bi waliyin. Ab sëy mënta takku ci lu dul Góor guñ man ne kii mooy kilifa ak ndaw si moo mayee soxna si, moo xam ndaw sa di jeeg wala muy jànq muslim kër wala am màggat sax, faaw moom kilifa. Kilifa gi ña koy doon, lislaam tuddoon na ko. Jigéen ji fekkee sëyoon na ba masa am doom ju góor, doom ji man mu kaalaf dara sikkul cim xelam, moo gën a yee ci yor kilifteefam, yor kilifteefu ndayam ji bëgg a maye tey, wala bu fi nekkul baayum ndaw si wala ay magam wala ay rakam ñu bokkal nday baay wala ñu bokkal baay kese. Noonu lay demee daal ba sax kilifteefam tege ci loxol jullit ñëpp. Waaye jigéen amul benn tolluwaay bu ko lislaam féexale mu am droit ci takk sëyu boppam. Kon sart bi jiitu ci sëy mooy faaw mu am kilifa benn. Ñaar ba topp mooy faaw moom ay seede, ay seede yu maandu yoo xam ne danañ mën a seede ne diw sàngam may na ko diw sàngam mi. Waaw, ñetteel ba mooy foog mu am ak can. Ak can mënu cee ñàkk muy itam. Can gi nag lenn ci fuqaha yi sàkkal nañ ko li ñu al aqal, mooy gën jaa gàtt na mat rubu dinaar jëm kaw. Waaye bariwaay bi nag amatul takk, ku canoon si soxna milliards yi doon kenn newu ci, waaye daal lu mu gàtt gàtt moom na mat rubu dinaar jëm kaw. Bokk na ca charte yi naam siira, mooy kàddu gu ko wane, gu wane ne may am na, comme góor dagaan ne góor gi sa doom sàngam di yitte woon naa ko soxna, waaja wax la baat bu wane ne d'accord na ci loola, ci baat bu leer naa ñi. Donte ci làkk arab ba téere fiqh buy jàng ana baat yu ñu lay wax ne sëy du jafaso comme may naa la, waaye loolu ci seen orfu la ñoom. Bu dee ci ñu war suñu orfu, may naa la soxna da nga koy wax ñoo xam ne da nga ci jublu. Ñoom nag baatu may naa la boo ko doon firi ci arab wahabtu ngay wax, wahabtu yooyu nag ci leen ci fuqaha yi dañoo war ne soxna du jafaso, ndax laf suñu yëddu ala dawaam lay doon wane ne it dañ ciy dégg daal baat yoo xam loolu nga xam comme baatu ankaxtukaak wala zawajtukaak yu mel noonu. Waaye may naa la pour ñoom am nañu wax ne du jafaso, waaye ci noonu baatu may naa la mi yow da li signifié ku ne xam na ne mooy ak zawajtu wala ankaxtu, kon boobaa da cay dox. Kon faaw mu am ñaa ay seede yi, faaw moom kilifa gi, faaw mu am siira bi, siira mooy tëggin wi, baat bi nga xam ne mooy wane ne may na, faaw mu am tamit ak can. Yow léegi nag ba cay topp mooy li ñuy wax almahal, maanaam mooy jigéen góor gi na fekk ne amul ñeenti pas-pas. Boo amee ñeenti pas-pas, pas-pas bu juróomeel bi lu ulama yi dañ koy dàq, pas-pas juróomeel bi dañ koy dàq, duñ ko accepté ko mu sëy baaxul. Donte nag wax nañ ne bu ca doom juddoo doom jar naa doonu insha allahu taala, waaye daal d'accord ñu ko comme ëpp sëy. La tax loolu lu doom jàpp doom ji la mooy allo de différence. Saa yoo xam ne daal ndaw si moom ci turu ëpp sëy la jàppandale boppam góor gi, góor gi ci turu ëpp sëy la séq ak moom, doom joom duñ ko xañ bàyyi ca loola, waaye du tax nag sëy bu baax. Kon faaw rek bokk na ci sart yi na nekk ne góor gi yurul lu mat ñeenti pas-pas, bu ko xasee ba yor rek pas-pas bu ko fasalati baaxut. Loolu nag li ci mat a xam mooy léeg-léeg moom ñeenti pas-pas wàcc benn bi, du fase moo xam fase mu bàyyi la, fase mu mën a fay la ba noppi ndaw saa ngeen da jeex gut ba tey doyor wàccuwaay ku ne ci ñeenti pas-pas. Bokk na ci yooyu it ba tey jigéen ji bu mu ne ci néegub sëy, jigéen ji du néegub sëy kenn du ko maye. Waaw, wala jigéen ji ñu war a ne ci idda, moo xam idda yi ku faatu la, borom daa faatu mu koy xiddaw di ko tënji, wala dañ ko wàcc muy xiddaw, yooyu yëpp boobaa ba tey kenn du ko mën a maye. Yooyu daal yenn la ci xam naa ci teewlu mooy yi ci gën a dëgër ci arkaan yi nga xam ne moom bu ci benn yàqoo daanaka mën ngeen sëy bu du baax. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullah suñu saa. Waaw kay, bu dee bis beral ajuma kese di ko woor nag àtte bi on waaye dañ ca wute mazhabu Shaafi yi ak ñi mu dëppoon lenn ci mazhabu Abi Hanifa ak lenn ci hadis, ñoom dañuy jàpp ne beral ajuma kese kese di ko woor ak ber guddi ajuma kese kese di ko jaamu Yàlla ci naafila taxaw guddi yooyu dañ koy tere. Nit ki dañ bëgg mu dajale yëpp rek. Bu dee ajuma nga woor bis ko jiitu, woor bis ko topp, wala woor bis bi ko jiitu, wala nga woor bis ko topp kese. Ndax neen sax am na ko xam ne yonent ko laajoon dafa war ajuma, mu ne ko ndax dangaa waroon démb ci alxames, mu ne ko déet, da nga war suba gaaw, mu ne ko déet, mu ne ko dogal. Ñoom ñu koy laal nag ginnaaw mu teg ci seen xadis, jàpp nañ Yàlla tax nee nañ ajuma day bëgg nit ki teewoo ci jaamu Yàlla, sopp ci moom mu bari ci tudd Yàlla, ndax li Alxuraan ne wa idaa qudiyat salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kasiiran kasiiran jooju tudd Yàlla lu bari moo tax loolu day dàqwante ak koor ci ñoom nañ jàppe. Waaye mazhab Maalik lim saxal ci mu watta mooy bu gisul kenn ku wane dañ koy tere daan ne am na jox maa yoo xam ne dañ ko daan dàkk. Ñoom it am nañ benn xadis boo xam ne Abu Hurayra xamatuma kan moo wax ne yonent bi baaxoo woon na ndoorteel weer wu ne mu war ci ñetti fan, daane waaye lu cëpp lu mu daan woor nag daana ko def ajjuma, daana ko dàkk sax di ko woor moom kese. Loolu moom maay wax nañ ci. Kon daal ci mazhab Maalik ñoom si buñ ko, waaye yeneen mazhab bi nag dañoo jàpp nañ ko si ba jagle ajjuma kese ak koor. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaw, mbokk mi wax ne rek mi ngi laaj ay leeral ci xadis bi.
Boo xam naa ni ñu ko bindee moo juum ci clavier bi, comme la yatiyanna ala naas zamanun yatuufu rajulu fihi bi sadaqati min aldahab fala yajidu ahadan yaxuduha minhu wa yura rajulu alwaxidu yatba'uhu arbauna imraatan yaludna bihi min qillati rijali wa kasrati nisa. Xadis bi xadis Abu Musa al Ashari la, mi ngi ci Sahih Muslim. Xadis bi wér la. Yéen fa wax ne jamono dina ñëw joo xam ne nit dana yor ab saraxam, asakaam, or di wër du gis kum ko jox. Daa da ngay seen jënn jëmm lu mat 40 jigéen wéeru ci ginnaaw mu yor leen, ngir ne jamono yooyu góor ñi dañuy ñëw te jigéen ñi dañuy bari. Loolu ba tey xadis bi wér la. Amaa ni ñu koy déggee nag yaatu na, ndax yaa ngi digg woon ne Mahdi dana Mahdi di kay maandu dana am ba daj suuf si kàpp. Kon bu maandu amoon rek wërsëgu Yàlla wi xëjul ci nit ñi. Li waral mu demee neen ni ñàkk maandu rek ci jamono Seydina Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu taala anhu, wax nañ ne ci jamono mujj na baytimaal dañ jaa génne asaka doom koo ko jox, ñëpp nekkoon ay axniya. Nga ne yaay baytimaal du nangoo tëjooti ngir alal ya fa daje, dañu dem ba nit ñi war génne asaka, buñ génne asaka sax dañu am kuñ ko jox, loolu day am. Waaw, kon yàqute di jut jamono, waaye mbon it di jut jamono. Yàqute di jamono yoon wax benn xadis wax mutawaatir la, waxoon ne laa yazaalu taifatu min ummati zahirina xata yatiyahum amrullahi wa hum zahirun. Daa feneen ne laa tazaalu taifatu min ummati qaimatan bi amrillah laa yaduruhum man xadalahum aw xaalafahum xata yati amrullah wa hum zahiruna ala naas. Yëpp lu muy tekk kon mooy bu dee mbon la dëjul, ndax lu sànkur sànkur ñu tamit faaw mu am kuréel buy des boo xam ne ca la Yàlla gërëm la ñuy ne duñ ragal ku leen yedd mbaa ku leen mere boobu mbirum Yàlla di ñëw. Kon caay-caay dëjut, waaye mbaaxit dëjut. Wallahu taala a'lam bisawaab.